Noonu, waaye kenn gënu ko. Waaye nag lépp lu ngeen laaj ci ak can rek, man dinaa ko joxe. Moom Abu Talib, xutba ba mu xutba woon moo nekk nii, mooy def ne: alhamdulillahi alladi jacalana min zarci Ibrahima wa zurriyati Ismail wa jacala lana baytan maxjuujan wa xaraman aaminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay wa jacalana alxukkaama ala annaasi fi baladina alladi naxnu fiih. Thumma inna bna aqi Muhammad bna Abdillahi bni Abdilmuttalib laa yuzanu bi rajulin min Qurayshin illa rajax wala yuqaasu bi axadin minhum illa azuma anhu, wa in kaana fi lmaali qul fa inna almaala rizqun xaa'il wa zillun zaa'il wa lahu fi Xadijata raghba wa laha fiihi raghba, wassadaaqu ma sa'altum aajiluhu wa aajiluhu min maali, wa lahu qatarun azim wa sha'nun rafi' wa lisaanun shaafi'un jasim. Loolu moo doonoon xutba bi nga xam ne Abu Talib xutba na ko, ñu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ko ko, mu joxe can goo xam ne toll na ci 20 gileem. Can gu riche la joxe woon moom Abu Talib, joxel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonee la yonent bi fase Xadija. Boobu fekk na yonent bi mi ngi am 25 at. Te ginnaaw ba mu jógee saam la sax, ginnaaw ba mu jógee saam ba mat 2 weer la ak tuuti, booba Xadija mu ngi am 40 at. Te booba Xadija njëkkoon naa am sax ñaari boroom kër. Am na ku ko yoroon ku ñuy wax Atiq Ibnu Aiz al-Maxzumi, Yàlla dogal mu faatu. Keneen jël ko ku ñuy wax Abu Halata. Bañ amee benn doom, Yàlla dogal mu faatu. Ba mu faatoo nag, ki la toog ab diir nag nanguwul duggaat ci sëy. Sang Quraysh yi ku nekk ñëw na fa di ko ñaan, waaye mu bañ. Ba nu Yàlla dogalee mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir am ci moom yaakaar. Moom nag ku am solo la ci histoire yonent bi, moom Xadija, ndax dana ko jàppale ci ay mission yu baree baree bari, comme ni muy ñëwee suñ kanam incha Allah. Te itam mboolem njabootu yonent bi yépp moom moo leen jur bam des kenn. Yonent bi am na juróom-ñaari bant ci ak dundam, ñeent yu jigéen ak ñett yu góor, juróom benn yépp Xadija mi moo leen jur bam des kenn ku ñuy wax Ibrahim, moom ki ñuy wax Maariya al-Qibtiya moo ko jur. Te moom la yonent bi masa yor itam ci diiru ba muy nekk ak moom. Ba mu ko yor, yoraatul woon keneen ba ni Yàlla dogalee mu faatu moom Xadija. Dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay. Kon foofu la ñuy yem ak yéen tey. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.